Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ame danaan asalaamu aleykum. Bàyyi seen na ngeen def ak yitte yi.
Sant
Waaye lijjanti rek.
Waaw, yal na Yàlla mottali maam.
Waaw, sant rek de, sant rek.
Ko Yàlla yitte ñu ba ko.
Walaay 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 walaay, yal na Yàlla mottali.
Amin ya rabbal alamin, amin.
Waaw, yal na Yàlla mottali.
Ni koy tey nag.
Waaye sant Yàlla bu baax, mantu bañ wujji.
Maa ngi nii Alaaji, daw ma ci dara.
Ba daw ci sala yaay nder ak bëgg du bëgg.
Déedéet, mukk.
Wujji daa neexut de.
Man réew mi ñëpp loolu lañ ma bàkkee, xam nañ ko ci.
Daa neexut.
Nëbbatuuma.
Ñu waxante dëgg.
Ndey.
Daw ci dara.
Bari nga ci maamam nag de, am na sama yaay.
Sa awa takk sa awa takkal ko ñaareel.
Am na sama yaay joo xam ne day daf maa bëgg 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 bëgg, ndeysaan. Ma wooye mën naa wax ak man 10 minutes yoo xam ne day ñaan rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jàlla sant. Waaye boo tuddee wujji fi tuddee naan tuxit, moo tax man fi ne ñemetuma cee wax dara.
Pare na sa ñaan nga.
Wallahi sama yaay la. Xoolal yow, ay TikTok bi, ay TikTok bi.
Ay, portable. Ndax loo gis ne.
TikTok la ñu war a supprimer. Mënoo ci
Ah mais ah, anti stress la nag. Ma nekk anti stress la.
Heure boo ci duggee nii def ay istixaar.
Yàlla baax na.
Ki wax lii xaritu kii la de. Xaritu sama benn jarbaat la bu nekk fii ci rajo bi.
Maa la ko baal waay. Léegi lii
Safrula.
TikTok mënoo toog a toog di seetaan, di ko seetaan ak ay nit.
Man nag sama acteur TikTok moom moo yokk.
Moom.
Yokk Fall.
Ah.
Non, yokk Fall beneen affaire la.
Déedéet kay xanaa.
Babacar moom mooy champion ndax moom sama xarit la.
Ah, Babacar de moom.
Mais yokk.
Moom Mansour rek lay dugal moom.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, yokk Fall.
Ndeysaan.
Cey.
Tulaay naka bref yi?
Brève yi day Cheikh.
Bu nekk am
doy na waar daal. Ci réew mi doy na waar daal.
Waaye comme waar la rek baax na. Léegi borom mu toll la toll.
La ilaha illallah.
Nii nii.
Bàyyi yenn saa yu waar jëfee bay de.
Wallaay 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 wallaay.
Yenn saa yu waar jëfee bay lool.
Waaw, des fois nga ci waar woo xam ni.
Mën naa bañ a yaatu mais day gudd.
Waaw.
Day bem te du jeex.
Mën naa nekk sax suufug ja kii.
Wallaahi.
Suufug kii. Pas janj.
Kekk.
Suufug kekk.
Aw ñuul.
La ilaha.
Neen.
Man may souhaité waale joyeux anniversaire Mame Diarra Da Silva bu Sud FM.
Même jaar sama xarit bi.
Sama jigéen bu baax.
Tey la anniversaire.
Am tey la tey.
Eh boy.
Jàmbaar la.
Boy, happy birthday waay.
Mame Diarra Da Silva.
Ak baax ndeysaan. Kese du changer benn yoon.
Sans façon.
Mame Diarra, joyeux anniversaire waay.
Sans façon.
Yàlla sàmm la xam fi xëy ah.
Mame Diarra.
Journaliste yi ñëpp xamante.
Bàyyiwul kenn ak
Nee na Cheikh.
Moo courtier yi am de.
Cheikh, dama am benn métit nag ndeysaan. Ki ma jëkk ndeysaan commencé ndool def stage Dunia Mbour. Mu nekk muy def animation. DJ Ma moo gaañu démb.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Maa ngi koy gis, maa ngi koy gis.
Moo defoon benn, moo créé benn émission boo xam ni daanu nga la tudd. C'est-à-dire que mooy boo wootee li ngay wax lépp waxtaan ak doo ci dugal benn baatu tubaab. Na nga def, maa ngi sant ba dara jotu la, ça va, boo nee ça va mu yuux daanu nga. Émission bu amoon.
Doole.
Tole nag ndeysaan.
Doole.
Foofu Yàlla dogal mu dem ba miin Mbuur, am fa soxna, am fa njaboot. Vraiment bokk ci notable Mbuur yi quoi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, yenn saa yi moom laa koy tooñee bi ma ko mujjee gis ci campagne bi.
Ndeysaan.
Buntu ko mu duggee, ma ne ko booy daal léegi ñun ñu dem nañu Dakar, yow nga wutuñu Mbuur daal nii ndeysaan. Ñuy reetaan noonu.
Ndeysaan.
Gaañu ko gaaw.
Ndeysaan.
Oh.
Léegi yooyu xew.
Ah, baax na.
Jékki-jékki dënn bi metti rek mu daanu faatu.
Yooyu xew.
Wallaahi.
Man xamu nu mu demee noonu.
Waaw, mu diis lool nag wax dëgg Yàlla. Ndaw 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 ndaw.
Yéeme na de.
Waaw. Fii la dëkk Géejawaay.
Doy na waar de. Ay.
Nag loolu yéeme na de.
Yal na ko Yàlla xaare aljana.
Wallaahi wallaahi.
Gën a gën a gën a gën a fa metti de.
Waaw, metti.
Wallaahi.
Dafa bëri léegi de.
Wallaahi.
Baax na.
Gaañu ko metti.
Wallaahi.
Nii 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 jékki-jékki.
Wallaahi.
Wàññeeku na.
Léeg-léeg nga xëy day gis yoo xam ne. Léegi nii man damaa xëy rek gis ñuy tàggee suñu benn dëkkandoo bu baax, xale bu ndaw, macha Allah, xale bu taaru woon sax, maam Koddu, macha Allah.
Yàlla ko Yàlla
Wallahi soo ba tey moom laay nettali ñoom Yaasin jàpp sama xol bi nag.
Yàlla ko Yàlla Yàlla ko Yàlla
Teeyoon te baaxoon muñoon.
Moo ki nekk si TikTok.
Bokkut ak moom ba tey. Kii Cambérène la dëkk, maam Koddu.
Maa ngi koy jaale mbokkam yépp.
Amoon na borom kër.
Amoon na borom kër ak ay njaboot tànk yu ndaw, ndeysaan, yu ndaw la am.
Ay xale la fi bàyyi.
Ii, macha Allah, macha Allah, yàlla na ko Yàlla xaare aljana yee gën a kawe.
Amiin yaa rabbal.
Wallahi, yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Xool ko rek.
Amiin yaa
Xool ko rek ca taar ba, ndeysaan.
Macha Allah.
Xool ko rek, xale bu ndaw.
Yàlla lafal ko cat.
Xool ko rek.
Yàlla la bu ko cat jiitu ci
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla na ko Yàlla attee ci yërmandeem.
Léegi dee daa bëri de.
Yàlla na coonoom yem fii ci àdduna.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal.
Amin, amin. Di jaalewaat Baye Maguette Seck aussi, suñu paa boobu ma doon tàgge démb, sama goro mag bi.
Baye Maguette.
Baye Maguette Seck moom it mooy délégué de quartier suñu koñ. Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Di ko jaale ñoom tànn benn, ñoom tànn ndeyanta.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maam kenn Moussa Gueye, ñoom Marème ak njaboot gi ñëpp daal, ku lim juum.
Wallaay ndeysaan.
Dëkk bi daal mu ngoogu, demal maa ngi ñëw daal moo fi am.
Ah, yàlla na yéex.
Fi am de.
Yàlla na yéex, kenn xamul looy fekk.
Métti na de.
Man dee laa comprendre lul quoi.
Kenn du ko comprendre.
Non, dafa yéeme.
Non.
Adduna bi
Kenn du ko comprendre te léegi day gaayu nii.
Mort subite.
Ni day wax ak yow jékki-jékki fi mu sëgg nii pare na ci.
Mais ñi faatu fan la nekk fi mu toll nii?
Ah.
Ñi faatu.
Da ngaa gis ku dem ñëw ne la maa ngi nii.
Ñi ba sax.
Man de barzaq moom barzaq lu
Xam nga, Yàlla bi mu bind nit, daf ko bind ci suuf, wàcce ko ci monde boo xam ne dafa existe lépp, mooy al anasir arbaa, mooy lu tubaab di wax les quatre éléments essentiels, muy suuf, ngelaw, ndox ak safara. Yooyu ñu composé àdduna, al anasir al arbaa. Yaramu nit nag ci yooyu la ko Yàlla defaree. Yaramu nit am na ndox, am na safara, am na ngelaw, am na ndox ak suuf. Waaw, ndox ak suuf, ngelaw ak ndox ak safara. Moo nekk ci, moo composé yaramu nit. Léegi nag monde bi, planète bii ñu nekk, yooyu dong moo fi mën a nekk di fi dund. Boo yéegee ci kaw asamaan, mënoo faa dund parce que sa yaram adopté wul ak planète boobu. Boo duggee ci biir suuf, doo fa dund parce que li la Yàlla bind adopté wul ak planète boobu. Boo demee géej, am na lu fay dund, mais yow mënoo faa dund parce que sa yaram bi adopté wul ak planète boobu. Léegi nag bi ñu Yàlla bindee ñu nekk ci monde bii nii, planète bii ñu accepté di fi dund, Yàlla daf ñu bind ak élément yoo xamante ni bi élément yuy màgget la, périssable. Bu diire sa dund bi jeexee, ruux gi day séparé wu ak yaram bi, mu nekk dee. Yaram bi moom mooy dee. Ruux gi dafay dem fa yeneen ruux ya nekk, muy barzaq. Léegi nag yaram bi force dafay delluwaat ci cosaanam.
Suuf.
Suuf.
Lu ne day dellu ca la mu jóge woon.
Loolu moo tax bu ñu suulee nit, muy décomposé wu di yàqu, parce que li nekkoon ndox day demaat nekk ndox.
Ku si nekk la nga nekk.
Li nekkoon suuf day dellu nekk suuf. Li nekkoon safara day mujj nekk tàngaay, parce que tàngaay boobu mooy décomposé yaram bi.
Cey Yàlla.
Li nekkoon ngelaw dafay toj génn ci nit ki. Loolu moo tax nit ki bu faatoo di neewi di toj. Tàngaay bi ak ngelaw ñoo koy neewiloo.
Cey.
Tàngaay bi mooy tax mu toj. Suuf jël wàllam, récupéré waat wàllam, ndox jëlaat wàllam, lépp delluwaat dem seey.
Léegi ruu gi nekk barzaq Mais dinay xam li xew ci
Ruu gi nag nekk barzaq. Day xam li xew.
Dee rek ay dëgg.
Waaw.
Moom rek ay dëgg.
Ruuxu ku nekkul jullit de xawma, waaye ki nekk jullit dee ci yoonu Yàlla moom, Yàlla nee na moom bu leen foog ni dañoo dee, ñu ngi dund di leen gis, Yàlla di leen defal ay xéewal.
Cey.
La taxsabanna lazina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaaan inda rabbihim yurzaqun.
Yàlla na yéex, Yàlla incha Allah boole.
Waaw, moo tax.
Amiin, amiin.
Léegi nag am na benn bind kër bu wax ni pour nga bañ a ragal dee, fu nga adopté ni déménagement la. Sa rox gi mooy jógee ci corps bii ñu ko adopté woon, yóbbu ko faneen fu muy adopté pour dundaat fa, parce que rox gi bu fekkee nekkul ci yaram bi du mën a dund fii nii. Fii dong ñoo ko mën a accepté. Te yaram bi aussi Yàlla daf ko liggéey mu nekk produit périssable, te moom dong moo mën a dund fii nii.
Cey Yàlla.
Tey am na benn niveau ci kaw asamaan boo xam boo fa yeggee mënu faa dund 5 minutes.
Dëgg la.
Da ngay glacé. Am na niveau boo xam tey boo fa yeggoon, boo bàyyee benn objet du wadd, parce que du am li arab di wax al jazibiya, du am lu koy xëcc. Du am lu koy xëcc quoi, amul jazibiya. Léegi nag planète bii ñu nekk ñun, suuf bii ñu nekk am jazibiya, produit yi màgget dong ñoo fi nekk. Dara du fi des. Garab yi dafay périssable la. Lépp lu fi nekk rek luy yàqu lay doon. Léegi nag pour nga dund fi nekk, Yàlla daf lay defal rox goo xamante ni da nga fi dundandoo ak yi fi nekk.
Nit a gën a fort te day yàqu.
Mbëtt yeeg, bar yeeg, jaan yeeg, gaynde yeeg, yëpp yéen a bokk anasir yi ñu leen bindee. Quatre éléments Essentiel.
Cay Yàlla.
Ko tuwaar fakal.
Léegi boo ko xamee nag, yow da nga naan dee du metti quoi, garaawul, sama ruu gi day déplacé wu dem faneen quoi.
Pour xaw ko oyofal rek.
Waaw, fa muy dem aussi day jéem a adopté wu foofa, parce que ruu du dee de, day dund.
Je veux dire pour yenn kii lu muy diisee.
Mais nag ruu gi bu dañee.
Gisoo bant
Ah, baax na.
Ruu gi bu dañee dafay am ay étapes yu muy dem. Gisoo bu nit faatu ñu naan nañ ko saraxal 3 fan.
Ah, étape la.
Waaw, ci la décomposé, commencé newi toj.
Oh.
Cay Yàlla.
8 fan commencé say sax yi fréquenté la. Léegi nag 40 fan, sa wax 40 guddi, lu tax mu am solo muy rupture totale diggante yàgg àdduna yow.
Cey.
Maanaam tàqali ko nga.
Tàqali ko jeex ci la yaxu colonne vertébrale nit. Bu defee 40 jours ci suuf lay damm.
Ay waay.
Cay Yàlla.
Rupture totale, yow amatoo doom, amatoo alal, amatoo dara.
40e jour yi.
Waaw, 40e jour ci lay yaxu yamar ki gi dagg, muy colonne vertébrale ci lay dagg.
Te xoolal boo nekk
Bu doon ay ab fil la bu la lié ak waa àdduna.
Link bi daal dagg.
Dog nañ ko.
Link bi dagg na.
Wala 40 jours ngay tàqali ko àdduna.
Waaw.
Mais 40 jours ci sa biir waajur.
Waaw.
Ci la la Yàlla bindal sa wërsëgu àdduna.
Sama wërsëg àdduna. Waaw kay, wërsëg boobu nag boo defaatee 40 jours ci suuf Lay jeexaat nag.
mu dagg.
Di surtout fi lenn, rupture totale yàgg àdduna. Mu des ruu gi nag di xaar bi bisu penc.
La dafa mat di jàngale de lii.
Waaw, léegi dafay gêné nag, dafay gêné, dafay gêné.
Xam nga moo tax mat di jàngale?
Waaw.
Parce que chaque jour Yàlla duñu wan façon dee bu ne.
Bu ne.
Bu ne mi ngi ñu koy won tous les jours.
Bu ne.
Mais ba tey dafa mel ni ñun fa ñu nekkoon.
Su ñoo new ci.
Waaw, lijjantiwuñ loolu.
Billaay.
Te pourtant di wax yii day tax yow nga xam ne dëgg dëgg deelu am la.
Di leen delloo si.
Léeg-léeg nga gis nit yi nekk ci nit, di ko tooñ, di jël alalam, di ko saaga, di ko tegal ndëgg sërëx bu cee dugg, di ko yàqal, di ko sëriñtu, di ko iñaane.
Ñee dafa ngi def ba
Te fekk dañuy fàtte ni lii Alaaji di wax am na. Te ñun foofu la ñuy mujje.
Xam nga dee bu amee. Dee bu amee, ñi lay jege rek lay saf. Ñenn ñi lay jege torop lay saf. Léegi dem na bu ñu nee ba dëj, ñu cay joxe ay warigar ci bisu dëj ba. Kon xam nga ni ñooñu dëj safatu leen.
Yore micro di wax.
Yow miy deele de yaay ñàkk rek. Loolu faral di wax.
Ci Yàlla.
Moom fi deele mamba yi.
Ah, dama ne, non, dama ne.
Man ko moom.
C'est exemple yooyu lay bañ.
Non, waxuma ak yow.
Ah, man
Il faut ngay naan rek.
Maa ngi ñaanal bu baax sama xarit bi, ndeysaan, sama xarit la woon, Ami Thiaw. Tey la def un an ci biir suuf. Sama xarit la woon.
Dafa am ñaari paa yu
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amin.
Ñaari paa yu siiwoon ci dëkk bi. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp dem nañ barsax. Ñoom ñaar dañoo ànd ci oto bi ñëw ba jub armée lu Yoff. Kenn ki ne morom bi: "Ay diw, diw mbaa yaa ngi bàyyi barab bi xel?" Mu ne ko: "Yow yaa ko war a bàyyi xel."
Ndeysaan.
Ñoom ñaar, xoolal.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar soriyantu, semaine lañu rawante.
Ay waay, ay waay.
Wallaay ndeysaan.
Semaine. Ki daa dem altine, beneen altine keneen ki dem.
Ndeysaan. Ndeysaan. Sama benn xarit da ko daan wax de fu mu toll. Naa man ay mantulaay sama guddi gu njëkk bàmmeel.
Ak jaga xalaat.
Loolu ah da ko maanaam da ko traumatisé woon moom.
Ak jaga xalaat nag.
Da ko traumatisé woon. Loolu rek dëj bu amee sax bu ñëwee bokkut sama wet, loolu la may wax. Bu nu dencee ko guddi gi mu ne: "Ay yow, ki nan la fanaane ca bàmmeel ba?" Moo tax guddi ga mu gaañoo mënuma nelaw. Ndax di ko xalaat rek. Di ko xalaat parce que moom noonu la ko doon xalaat.
Magu Abi Thiaw, Ami Thiaw, Ami Thiaw.
Ndeysaan.
Ami Thiaw, maam Ami Thiaw mooy magu Abi Thiaw. Abi mooy sama xarit.
Cey Yàlla.
Abi laa gën a xamanteel, mais après nag Ami dafa nekk sama soppe nag.
Ami Thiaw.
Comme ñaari mag lañu nag, ndeysaan, mag ak rakk.
Waaw.
Ma naan ki ma miin, ki nga xam moom laa xam. Ma naan ko mag ji moo gën a nekk sama xarit, moom laa gën a féeteel. Ndeysaan, ñuy déggoo, musuñu gisante.
Wallaahi ay satu.
Musuñu gisante, ndeysaan, ba Yàlla moom ko. Mooy Ami Thiaw, magu Abi, yal na ko Yàlla yërëm. Yàlla xare aljanna.
Amiin.
Yal na Yàlla woy fal suuf ci kawam.
Amiin. Amiin, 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 cey Yàlla. Cey Yàlla.
Yal na Yàlla woy fal suuf ci kawam.
Dee dee dëgg.
Benn waaye nee na benn bis fi ko deem gën a marqué ci àdduna.
Mooy dëgg de.
Nee dafa am benn waajoo xam ne dafa am yaayam. Dafa tabax kër gu rafet. Moo bële ko ba lal bi sax day tourné. Nee na boo fekkaan mère bi ci kaw lal bi mu toog, fuddan loxo yi, fuddan tànk yi.
Civilisé.
Civilisé, set. Bëgg mère bu bëgg bopp, bu bëggoon boppam. Civilisé. Dara du ko laal. Duusa mën nga cay fanaan ndax set.
Ndeysaan.
Néeg bi yëpp yëpp ay xeeti cuuraay, xeeti parfum mu nekk. Nee na bi mu génnee àdduna dafa tombé woon ak nawet.
Cey.
Ñu war ko denc nag seeni dëkk. Nee na bi ñëwee ba egsi ba oto bi gaare, ñu wàccee mère bi, jàpp ko di ko yóbbu. Nee na ñu ngi xuus.
Ci ndox.
Non, pas ci ndox sax, mais ñu ngi xuus ci ay ñax. Ay ñaxum salguuf.
Waaw.
Ñax maa ngi toll ba seeni oom. Ñuy xàll di xàll di xàll di xàll ba ci digg àll bi ca armée fa lañ ko bañ koy denc. Mu xalaat mère bi ni mu ko daan fekkee ci confort. Ak fi ñu ko denc tey.
Ak ci cet.
Waaw.
Te du yóbbaale dara.
Dara.
Dara doo ko yóbbu, dara.
Man brefal.
Li lay topp gas néew, sutura, sutura si Yàlla suturaal nit.
Yéeme na de.
Waaye kon sa du la topp.
Kuñ ne bu duñ dara doo nga mer de, da fekk doo nit.
Ah.
Ñun duñu dara.
Wallaahi, wallaahi, élément périssable lañu de.
Alors léegi.
Yàlla xam na ko.
Ñu périsé sax.
Mais guddi googu nag dafa mat a xalaat.
Ci Yàlla.
Premier guddi leen dong lay mën a tax doo ko xalaat de, mooy yaram bi garaawul, du woon dara nekkate. Mais booy xalaat yow sa existence ci biir bàmmeel, yow bu fanaan fa, ah man bref rek.
Dañu Yàlla may mujj ko rafet.
Amiin.
Brève bu njëkk bi, alaaji, dañuy jàngale dundin nii de ci débutus bi, parce que man ñaari brève yëpp dafa sama yaram da ko simbi depuis ce matin nag. Day jàngale li ngay wax ni soo ba tey ñu koy jàngale ci loolu rek la aajowoo doomu aadama ak dundinam ak xalaat bàmmeelam. Bu njëkk bi ci L'Observateur lañ koy jëlee. Nee na coow lii mi ngi am ca Touba Mérina, département bu Kébémer la nekk, village bu ñuy wooyee Ndakaar.
Ndaxaar, waaw, Ndaxaar.
Ndakaar.
Waaw.
Nee na xale bu góor bi dafa jote nijaayam ak maamam.
Waaw.
Bi ñu jotee, nee na nijaay ji ak maam bi ñu daal di jote. Bi mu jotee ak moom nag, nijaay ji xaw a faral maam ji.
Mais loolu mooy yoon.
Mu jël nijaay ji, menacé ko de mort ak benn paako bu mu yoroon. Nijaay ci suba ga dafa dem porté ju ko plainte, ñu jël ko tëj ko ci kaso bi 3 mois. Bi mu génnee, nee na mu yor jaaseem, demoon pour venger wu ci nijaay ji. Bi mu demee nag, fekku fa nijaay ji, mu fekk ay xale yuy fo, mu seppati ci doomu nijaay ji nga xam ne 4 at la am. Cheikh jël jaasi ga, ca bopp ba la njëkkee.
4 at.
4 at, ca bopp ba la njëkkee.
Ah.
Xar bopp ba.
Xar bopp bi.
Xar bopp ba. Ñu ne déetawaay, los ba. Ñu ne ko tépp.
Ci ne kooku wérul.
Xale bi.
Ñu ne déetawaay, bopp ba la ca nekkoon kanam nga, mu caxat caxatee koog jaasi ga ba maar di taali.
Ku am 4 at.
4 at. Xale ba fa la jaaree faatu.
Ko koy saxul wax.
Jaru sax wax.
Dee bi metti na waay.
Dee Metti goo xam ne Yoonam newul sax ci histoire.
Dee bi metti na waay. Xale ba am 4 ans.
Ay.
Te li ci gën a metti may li ma ci gën a touché mooy jàpp nañ ko, gendarmerie ko dàq ba ci àll bi, jàpp ko.
Jàpp nañu ko.
Kooku na dee ci kaso bi.
Buñ ko jàpp naan ko.
Perpète lañ ko tëj.
Waaw.
Dootul génn ci giir dundam.
Dund na dem ba dee ci
Xam nga image bi ma gën a metti rek mooy xale bi li mu ko fekk muy foo ak ay moroomam, innocent bi mu doon. Mu seppati ko ci pomi.
Mais yeneen xale ya sax dañuy traumatisé wu.
Bëri bàyyi na xale gisuñu loolu.
Nga lii metti na.
Yeneen xale yi dañuy traumatisé wu.
Xam nga ni lii.
Kooku na yàgg ci kaso bi te Yàlla bu ko Yàlla gaaw a rey, na ko Yàlla bàyyi ci kaso ba mu am fo mën na fa am 99 ans.
Ñamuy fekk sa
En tout cas àtte nañ ko.
Yàlla boole ko ay.
Man mënu maa wax quoi.
De sérieux.
C'est-à-dire mënu
Àtte nañ ko, tëj nañ ko perpète.
Parce que mënu ma xayma Mënu ma xayma tooñ gi, degré tooñ gi quoi.
Ndaw na ci moom.
Alaaji, kooku ci kaso bi Yàlla
Li ngay wax tooñ chaque jour day gën a firndew.
Wallaahi, mënu ma xayma.
Yàlla na fa dund 100 at.
Ñamuy fekk sa kaso ba daal dañ ko dund looloo xam ne.
Yàlla na fa dund 110 at ci biir kaso bi.
Amin, di dund suuf.
Yàlla boole ko ay nit, ay malaaka yu koy mbugal
Cey Yàlla.
ba mu faatu.
Nit xam na lu metti te di ko def de. Nekk nit xam na lu metti te di ko def de.
Non, nañu waxante dëgg.
Deuxième brève bi.
Ah, mais natt ko ci sa doom rek.
Deuxième brève bi.
Cheikh ñaanatu la xolam fi mu nekk nii.
Deuxième brève bi daanaka Ñooyam rek, deuxième brève.
Moo tax waxuma.
Natt ko ci sa doom rek.
Deuxième brève bi, bu njëkk bi ñooyam rek.
Ku dee wati ak ku dee.
Mbon yi
Tës moom amul tur, mais bii moom dañuy tudd tur yi pour mu gën a leer. Libération nee na fan yëpp mooy coow xale boobu ñu fi doon tudd bébé Lansana te mu réeroon.
Te mu réeroon.
Ñu koy seet te ñu fekk ko ca teen ba.
Te teen ba.
Nee na coow li nag bi mu amee.
Du tante bi lañ jàpp moom.
Waaw.
Xale tante ba.
Parce que bébé Lansana, Fatoumata Tunkara moom mooy dëkkandoo waa kër ga. Moom nag xaritu Fatou Wage la, moom mooy aaw ba ca kër ga. Ñoom ñaar kon ay xarit lan. Fatoumata Tunkara nag moom waxam leerul te du dégg bu baax. Mais da daan ñëw ca kër ga di seet si Fatou Wage. Fatou Wage mooy wujju Aminata Sow. Aminata Sow mooy deuxième femme bi. Moom moo jur bébé Lansana. Xam nga gendarmerie bi mbir mi amee daar daar dafa jàpp Fatou Wage, mooy aaw bi. Ñu demaat ci suba ga, mu jàppaat Fatoumata Tunkara, xaritu aaw bi. Biñ leen tegee dañoo xaw a Dañoo bañ daal ne defuñu dara. Mais bañ leen séparé ci gendarmerie, seen mën enquête ci la xaritu aawo bi avoué. Nee na moom lañ sant mu def loolu. Moo fekk xale bi, fekk yaayam génn, mu fekk ko ca néeg bañ ko tëraloon muy nelaw. 7 mois la am xale bi. Mu laxasaay ka ak laytaay bi nga xam ne moom la yaayam bàyyeeloon ko.
7 mois.
7 mois, yóbbu ba ca teen ba tëmbal. Moom avoué na ni moo ko def.
Te xale baa ngi doon nelaw.
Xale bi doon nelaw, ci nelawam la ko fekk, lëmas ko ndànk, tëye ba xale bi yeewul, mu yóbbu ca teen ba tëmbal. Mais li gën a doy waar ci Alaaji te mu jar amul njàngat mooy nee na aaw bi moo ko sant, mais au delà de aaw bi, nee na goro aaw bi moo ko santaale tamit, maanaam seen yaayu jëkkër.
Waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Dayut ko.
Jàpp nañ ko.
Moom jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko te gendarmerie Def na démb li ñuy duppee reconstitution des faits.
Complicité mën na nekk.
Des faits, waaw.
Te bi ñu ko defee, gis nañ ni impliqué na ci.
Maire bi.
Maire bi.
Ah.
Yaay jëkkër.
Yaayu jëkkër ji mi ñu teg loxo. Moom ki def mbir mi, mi ngi ñu teg loxo. Aawo bi mi ngi ñu teg loxo. Démb yéenekaay bi nee na ma ànd nañu ak procureur Baye Thiam demaat ci kër ga, tegaat mbir mi scène par scène, xoolaat ni mu demee yépp. Ñoom ñett ñëpp jamono ji mi ngi ci loxol, ñu ngi ci loxol yoon. Te moom ki ko def, dañ ko ko defloo, te ñaar ña ñoo ko defloo.
Man sax ma bàyyi la ak ñaan gi. Ma ne ko comme que maa ko ñaanal, ma bala ak ñaan gi.
Ci Yàlla.
Wala xoot, Yàlla na Yàlla may ñu.
Wallaahi.
Defal nu sag ak sutura. Teg ci
Non, da ngay xool ñoo xam ne seen yoon nekkul.
Ay innocent.
Kii bébé la.
Lu ci yoonam.
Kee 4 ans. Mais yow seen yoon nekk, bu ñuy defante duñ defante ñoom seen biir.
Am taxsabu anna aktharuhum yasmauna aw yaqiluuna.
Moom kii sëtam la sax.
In hum illa kal an'am bal hum adalla sabila. Yàlla neewoon na, Yàlla ko wax dëgg Alxuraan, nit ñi seen def-def dañu dem ba egg ba mel ni bàyyuma, wala sax ñoo gën a sànku bàyyuma. Loolu la Yàlla wax de.
Subhaanahu wa taala.
In hum illa kal an'am bal hum adalla sabila, wala sax bàyyuma leen tane.
Billaay wallaay, xoolal.
Waaw.
Li nga wax nii rek moom la sama benn xarit Cheikh Gueye bëgg Bamba envoyé.
Am taxsabu anna aktharuhum yasmaun aw yaqiluun.
Nit ñi.
Bul foog ni ñu bari ci ñoom dañu Dinañu dégg de.
Nit ñi dañoo yor jëmmi doomi aadama.
Mais
Mais am na ci ñoo xamante ni si dañu départ la leen dugg sax xamuñu ko.
Bul foog ñu bari ci ñoom dañuy dégg mbaa ñu am xel. Ay dof lañu de.
Xamal xale bu innocent, 7 mois muy nelaw.
Bal hum illa kal an'am.
Nga lëmus ko ndànk, yëkkati yoot ak moom ndànk ba ca teen tëmbal.
Man de léegi nit laa gën a ragal ka Yàlla.
Ah, baax na nit yi day.
Bañ foog ne dof yi mooy ñi si meeku tambaambal.
Nit laa gën a ragal ka Yàlla.
Dof yaa ngi si biir nit ñi.
Yow nit.
Ah, Yàlla moo la bind.
Xam nga li gën a bon mooy, Cheikh, dañ lay fexeel te doo yëg. Cheikh, dañ lay fexeel di la siiñ te doo yëg.
Mais nit ñi.
Barki Sëriñ Bamba.
Xam nga ne kii jël doomam yeetal tëral génn, xam nga ne bu amuloon confiance si ñooñu dafa bàyyi doom ji mu tëdd.
Dañ lay fexeel, yow doo ko foog, doo ko yaakaar, fekk ñi ngi lay fexeel lu la dugal ci pax.
Da nga naan fu nit di mucce.
Yal na Yàlla sàmm nu.
Ñi ngi lay fexeel lu la dugal ci pax.
Yal na Yàlla aaral nu.
Aw bi xanaa dafa amul doom wala?
Préciser wuñ ko.
Yooyu de sax.
Préciser wuñ ko.
Ci
Préciser wuñ ne amul doom. Préciser wuñ ne mbokk la moom jëkkër ji.
Ñaar yëpp a métti.
Préciser wuñ ci dara.
Ñaar yëpp a métti.
Mais daal.
Jàpp xale 4 ans, gor ko, gor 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 ba mu doon
Fay maa ngi lay ziar bu baax.
Kooku moom bàyyi ma.
ba mu doon saam. Kooku moom ak ki jëlub xale.
Ah.
Bu am 7 weer lu mas dugal ci teen.
Ñooyam.
Xale bay lakk-lakk ba sedd.
Laqi-laqi ba sedd.
Ñoo
Ñu koy wër 2 fan xaw ma ñett, wër nañ ko xale bi. Biñ koy dindi ci teen bi tàmbali naa yàqu.
Ah oui.
Ba sonn.
Xam nga ni loolu.
Te leena ma ñoom ñu ngi doon wëraale.
Waaw, def nañ annonce.
Waaw, dañuy
Xam nga ne maam jàng ca wër.
Xale bi def nañ ko annonce.
Ñoom ñi ko rey doon nañ ko wër.
Xale bi rek xool ko rek téere baat yi.
Daa am sama benn jigéen boo xam ne daa jël benn taxi.
Billaay.
Sama benn jigéen mu jël benn taxi rue 20, rue 37 angle 26, dem liggéey bureau mairie Médina. Dafa fàtte ay lunettes am, ay lunettes médicales photogré yu am solo nag, photogré progressif. Ku ko gis lillahi wa rasul rek nga indil ma ko fii. Waaw, sama jigéen boobu yenn ko Yàlla nit.
Xam nga dafa neexut a wax, mais gis nga.
Koura Gueye.
Dafa neexut a wax, mais gis nga pour dee yi mën a wàññeeku ci réew mi, il faut ñu indi peine de mort.
Ku rey ñoo rey la.
Gis nga nit ki bu demee ba xalaat ni man mii kat su ma reyee diw mii, Man nañ may rey moo gën a métti. Rey la teg la ci penc mi, télé yëpp def la direct.
Waaw, réew na gën a tayef la de.
Ñu ne heure sàngam te lañ koy boom.
Non mais waaye Cheikh, dafa am ñaar.
Bu ko defee ñaar ba ñetti yoon, ñeenti yoon, am naa yaakaar ni rey gii nit ñi dekkee dina fi dem.
Am na ñaari façon ci rey yi nag.
Cey Yàlla.
Ah, rey nit ko te tey ko.
Ñii dañoo soxla ñu rey xale 7 mois bi.
Iñaan.
Dañoo iñaan.
Dañoo soxor.
Mais kee daa réew.
Kii dafa boole.
Daa réew.
Boole réew ak bon.
Dof.
Waaw, kee daa réew Moom kee.
Ak dof.
Doppooral.
Tim xale beeg jaaseem di ko gorot.
Waaw.
Ndax daa xuloo di jaayam dong.
Ala da ngay nekk si kër di sëy. Yow yaay ji bëgguñu laa gis nga yor sa doom bu ndaw, dañuy xët di mbéj di def yoo xam ne xale te xale innocent la.
Pour bëgg laa jot.
Ku ko mbéj.
Noonu la ñuy def xale yi. Xale innocent la, xale xamul dara.
Pour bëgg laa jot.
Xale xamul dara.
Mais yow.
Su ma joteeg Cheikh naa ko jëflanteeg Cheikh. Mais xale moomin la.
Yoonam nekk.
Xale moomin la, nañ bàyyi xale yi ñuy tooñ. Nañ bàyyi xale yi ñuy tooñ. Kenn waxul ne kër diw laa bëgg a juddoo, wala diw laa bëgg mu nekk sama yaay, wala wujju diw laa bëgg mu jur ma. Yàlla moo sàkk ku nekk fa ngay juddoo. Bàyyi leen xale yi ngeen jël seen mérite di ko déverser si ñoom.
Baye Cheikh, képp kuy fowe xale, di fowe dignitéem ak valeur am, di ko sàggane, wala kaana la.
Dégg naa dëgg.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Xa doom ji nga juddu, ji nga jur, moo la ëpp wërsëg.
Wallaay.
Doom ji nga jur amaana moo la gën. Dépense bi nga koy jox, mbubb bi nga koy jëndal, dàll yi nga koy jëndal, école bi nga koy fayal, du sa alal.
Force.
Wërsëgam la Yàlla awale ci yow. Force di nga ko def.
Dëgg la.
Waaye njaboot yi, seen njaboot yi, njaboot yi, njaboot yi, njaboot yi, njaboot yi dañoo am cër.
Soxor rek. Te mënu ko tuddee leneen lu dul soxor rek.
Man nit mën a tiime xale yi ko
Xale bi 7 mois, 7 mois, soxor rek, soxor rek.
Man daal damaa jóg.
Yàlla dogal nga ne du fi amee. Jël xale ba ca juddu yoonam nekku ca nga rey.
Néeg.
Pour lan?
Dañ fekk ne bokkeen.
Pour lan? Day continuer sëyam, amaat fa yeneen njaboot, yéen ngeen nekk ca kaso ba xamu ngeen kañ ngeen di génn.
Ray ak jëndi gerte caaf ci mbedd mi rek yemale.
Kese.
Est-ce que yéen a ngi gis yéen a ngi, est-ce que yéen a ngi imaginer comme film rencontre xale bi waa ji dóor jaas yi ak waa ji ëllëg yomal xiyaam bu ñu nee jàkk ñoom ñaar?
Xale 7 mois bi nag, xale bi boutique ba yootaloon ca biir boutique ba nag, naqal ko ci paan ba mu dee.
Ba mu dee.
Te baayam rek la joteloon.
Kese.
Xale bu jigéen biñ fi rayoon ba tey xamuñu ko ko rey.
Ah.
Violé ko, dugal ko ci saako, teg ca àll ba.
Waaw. Boobu tam.
Xale ba ñu rayoon Tëngéej fii, violé ko, teg ko ca àll ba.
Sa àll ba.
Ñooñu ñëpp bu ñu xëyee ëllëg yawmal xiyaam dajeeg ñooñu, lu ñuy wax? Da ngeen di dee.
Kaay kaay dana bari.
Comme ñoom da ngeen di dee te da ngeen dajeeg ñoom.
Mais nag xale 4 ans bi ka ko fekk di gor xale bi. Xale ya fa nekkoon war nañ leen dimbali ñoom it.
Non, bu fekkee teg nañ ci bët moom.
Non, dañ ci teg seen bët parce que dañuy gis.
Dañuy soxla assistance.
Lu ñu bon bon danañ gis ñaar ba ñetti gor ba ñetti gor dañ ko.
Dañuy soxla assistance.
Xale yooyu dañuy soxla ak ndimbal. Même ci seen mémoire mën nañ yaakaar ne lii lu baax la.
Non, dañuy soxla assistance.
Mën nañ yaakaar ne lii lu baax la, xam nga xale rek.
Cey Yàlla.
Ku leen tooñ ëllëg, ku leen tooñ ëllëg mën nañ foog ne noonu lañ war a fayoo.
Mën nga man non, mën nga gis sax ci biir xale yooyu xale bu mos a xale bu téye jaasi. Ne moromam kaay moom la diw nu noonu def diw. Yooyu yëpp da ci war a jouer ci psychologie gu xale yi.
Waaw, ndax Waaw, ndax tooy la bopp bi fi lañ ko Pape Abdou Fall doon nettali.
Ci seen xel. Waaw.
Bilaay bilaay.
Waaw.
Tooy la bopp.
Bu nekk ngay dégg.
Doy na waar.
Nit jël na pistolet, nit jël na pistolet. Xale jël na pistolet papaam tiimale ko moromam naan ko film yi nii la ñuy def.
Ba dee.
Di armé di dóor désarmé armé.
Xale 3 ans bërki, xale 3 ans bërki démb boo Njaay rey na ci yaayam États-Unis.
Xale.
Xale 3 ans, pistolet la doon fowee, xamul, tiire ko yaayam mu faatu.
Déedéet, ñun bi ñuy gën a nekk xale am nañ suñu benn ñoo xam ne dañ doon fo ay xale.
Xamul.
Mu nekk yow yaay xar mi yor paaka.
Tëral ko.
Tëral, heureusement am ku ci yem.
Xamul. Mam bay xamul.
Léegi mu ngi koy dégg nii léegi magum jëmm la.
Xamul.
Tuddee mu
Def naa am na soxna léegi sax. Mais yow moo ki nekk déedéet man maay xar mi ki nekk waa acca kaay yow la ñuy rey si tabaski ji.
Te ñaare
Yor paaka tëral gas.
Te ñaare gi nii kilifa yi war nañ ci bàyyi xel. Boo yoree sa doom di ko jëndal ay fowukaay, del xam li nga koy jëndal. Fetal kenn du ko jëndal xale cadeau. Fetal ñëpp xam nañ ça sert à
Boobu yaa ngi koy jàngal.
Sa doom war nga ko moytu lépp loo xam ni lii kat mandarga yi mën na indi musiba ci ngox. Ay jëndal sa doom fetal ak ci nit ñi ne ratatatitet. Bu xëyee bu gisee fetal gu baax, bu ko téyee mën na leen ko jëmale. Yooyu yëpp dañ ci war a tàggat sa njaboot.
Seen tës bi tey coowal kër la ba tey.
Ci tulaay.
Soxna si jëkkëram mi ngi Espagne. Nee na 1996 la ñu sëy, 4 ans avant 2000.
Mooy 96.
Def nañ carrière.
Mais yow 2000 daa ëpp doole 96.
Bu déedéet, moom noonu la ko waxee.
Wala mu gën ko ndey.
Déedéet, moom moo ko waxee. Moom dafa ne.
Wala mu gën koo siiw.
Moom waxul 96.
Ba ñuy tegtalu ci 2016.
Alaaji.
Ci 2000.
Xam nga la moo tax ma wax 96?
96 ci 2000.
Mohamed da ko laaj kañ ngeen sëy, mu ne ko 4 at avant 2000. Moo tax ma indi leeral bi.
Ah, moom tudd 96.
Tuddul 96, man maa ko leeral.
Dana mel ñaari xale yi doon werante.
Waaw.
Kii juddu 2007, kii juddu 2010, ñu ne ko mag. Benn xale bi ne ki juddu 2010 moo mag. Parce que nee na 10 moo
10 moo ëpp doole.
Seen bàyyi leen mujj tàqale de.
Astafurlah.
Hadji Malick Wade, maa ngi lay ziar bu baax, suma soppi.
Nee na bi ñu sëyee.
Waaw.
Ñetti doom lañ ci jot am. Waa ji dem Espagne. Ñëw na fi, ñu amaat beneen, mu ñëwaat, ñu amaat beneen doom. Muy juróom, ci lañ am juróomi bant. Yàlla na Yàlla barkeel leen.
Amiin yaa rabbal alamin, ndeysaan.
Nee na ba mu ñëwaat, commencé ko tàppaas. Ndeke sëriñ ba koy ñaanal moom jëkkëram, doomam la ko sëriñ bi may.
Ak xeetu ñaan ya.
Jëkkëram ñëwaat na fi deux fois Espagne. Xamul ni jëkkër ji ñëw na, day ñibbi ba pare mu koy door a yëg. Faf Yàlla ñëw na ni coppet xale bu jigéen bi yóbbu Espagne. Changé numéro, mënatu ko jot. Dem na fu ne nag pour sëy bi tas. Dem na nee na ba ci imam bi wax ko ko. Jëkkër ji woo imam bi ne ko sëy bu ngeen fekkewul fu ñu koy takkee mënu leen ko tas. Dem na ci mag ju góor ji, mu ne ko sëy ba ban koy takk fekkew ma ko, moom moo dëgër bopp rek. Nan waxtaan ak moom ba mu may la baat. Mais nee na mënatul sax jot jëkkër ji. Ñu déglu ko.
Ci nañ ko déglu.
Ayca.
Problème bi de mooy dama nekkoon ak sama borom kër. Moom nag moo ma takk bi ma nekkee xale ba léegi. Yàlla nag dafa dogal ne léegi dafa nekk Espagne. Léegi nag moom bi mu nekkee Espagne daa takk jabar ñaareel. Bi mu takkee ñaareel nag ak ba léegi am na 6 at si la ma leen di abandonné. Du ma woo, du ma yónnee. Man tamit ma nekk fii sonn ba bëgg a dee te am ma kenn ku ma jàppale. Sama doom yi doon jàng, ñaar ñi bàyyi nañ, ñett ñi ci boppam ñoom ñooy leen di jàng. Amatuma dara daal lu ma mën a defaral sama njaboot yi. Moom moomu dem naa si imaamu jàkka yi, temps yi ma koy dégg. Demoon naa si imaamu jàkka yi, waaye fu ma munti dem rek pour ne ko pour mu may ma sama baat, ku ko woo daf koy wax ne sëy bi mënoo leen si dara, mënoo leen ko li tas, ndax ki ma ko mayoon gaañu na, ndax sama papa jiit la, moom moo ma ko mayoon. Instant bii nag jël na jabar ji, ñëw na fii nii Sénégal ñaari yoon, mais mënuma kaa teg bët. Heure bu ñëwee fii ba ñibbi rek laay yëg ne moom ñëw na Sénégal fii. Léegi nag léegi sonn na léegi ci ñëw bi, léegi jël na jabar ji yóbbu. Bi mu yóbboo jabar ji nag ak léegi am na 6 weer.
Yow loo def sa jëkkër ji?
Sama jëkkër defuma ko dara. Man daal bi mu takkee jabar ci laa seetlu lii ci moom. Dëgg Yàlla, musuma kaa def dara.
Ñaata at ngeen sëy yéen ñaar?
Man sëy naa 4 at l'an 2000 doog a ñëw. Mënuma kaa compter nag. Waaye
Sëy ngeen 4 at l'an 2000 door a ñëw.
Waaw.
D'accord, léegi ñaata doom ngeen am?
Man ak moom am nañ juróom-ñaari bant. Waaye sama taaw dafa dellu, ki topp ci sama taaw dafa dellu, ma doog a amaat beneen. Sama taaw doog a judd 2001.
Waaw. Instant yi ñaata doom ngeen am actuellement nii?
Am naa ak moom juróomi bant.
Léegi moom fi mu nekk nii, depuis mu dem ba léegi, yow ak sa doom yëpp da leen di abandonné.
Waaw, moom ba mu demee daana ñëw, ñëw na fi benn yoon ñibbi, mu ñëwaat fi benn yoon ñibbi, ci laa am sama xale yu ndaw yi. Léegi ñetteelu ñëw bi si la ñëwee, nekkate dafa takk jabar. Sëriñam bu ko doon ñaanal moom moo ko may doomam. Léegi nag bi mu ko mayee doomam, ndekete moom takk na ko at, man yëguma si dara. Léegi nag bi mu ñëwee fii ci la ñëw tàppaas ma histoire, moom sama borom kër gi. Daa di dem si, ndekete booba jabar ji la àndal fii nii pour mu ñëw jël si ko. Jabar ji waa Casamance la, ndekete jabar ji la àndal fii. Léegi moom nag bi mu ñëwee si diggante 2 fan yooyu si la ma fi tàppaas histoire, daa di dem. Bi mu demaate tamit, man ci laa ëmb sama doom bu góor bi ma mujjee amanteeg moom. Boobu ba mu demee ñëwaatul. Léegi nag dafay ñëwaatoon. Bi mu fi ñëwaatee nag dafa dem wàcc si kër jabar ji. Man ba mu ñibbee ba am 3 fan laay doog a yëg ne moom ñëw na Sénégal. Beneen deuxième bi ci la ñëwaatee. Bi mu ñëwee nag ci la jël jabar ji dem yóbbu ko. Bi mu yóbboo jabar ji ak léegi 6 weer la am.
Moom actuellement nii ngay waxee ak man nii, moom mi ngi Espagne.
Moom mi ngi Espagne, waaye man amatuma sax numéro téléphone am, ndax bi mu yóbboo jabar ji la changé numéro am.
D'accord, moom ay mbokkam fan lañ dëkk?
Ay mbokkam a ngi fii, am na ñu nekk Pikine.
Est-ce que daa ngeen ànd yéen ñaar di dem ci ay mbokkam?
Man xam naa ay mbokkam, presque yaayam moom moo ma yar, ndax ñun dañoo nekkoon nii rek ci koñ bi. Moom ba may takk ci presque seen kër ak sunu kër, ñetti kër moo doxoon suñu diggante. Yàlla nag xam nga fu nekk lay tudd sëy.
Waaw, léegi nag moom ci la ma lii takk. Moom ba may takk man xam ma dara. 13 ans laa am. Moom ba may lii ni takk xam ma dara. Ay may gu njëkk ak yooyu yëpp defaluma ko, ndax man boobu xam ma woon dara. Après sax laay doog a réccu sax lu bëri.
D'accord. Bi nga xamee ne maanaam gisante ngeen ba bëggante ba mu takk la, ba bi problème bi amee, est-ce que yow delluwaat nga ci mbokkam yi ak yaayam boobu nga fi tudd?
Waa, yaayam nag gaañu na. Waaye moom man damaa nekkoon nag samay papa jiitle, waaye sama papa jiitle dafa xawoon a fiir tuuti. Moom nag bi kii duggee ci biir kër gi rek, man kii doxaanu ma sax. Moom dafa dugg ci biir kër gi, sama papa bi boobu bi ma yor ne ko man sama kër bëgguma fi ay dem ak dikk, soo bëggee jabar rek nga wax ñu may la ko. Noonu lañ ko jëlee daal di ma koy may.
Waaw, d'accord. Ma ne bi problème bi amee nii, instant bii nii, comme mënatoo gis waa ji te yaa ngi yore ay doomam yoo xamante ne yéen ñaar yéen a ko bokk, ndax dellu nga ci ay mbokkam ne leen kat sama jëkkër nangam nangam?
Ay mbokkam, magam am maa ngi moom benn benn problème.
Magam rek, magam rek moo fi nekk.
Magam kese moo nekk fii nii Dakar. Moom yaayam bëriwul ay doom, ñetti doom dong la am. Moom la ak magam bi ne fii ak benn rakkam. Rakkam boobu amul doole, mi ngi Casamance. Mais magam bi nekk fii, wax dëgg Yàlla, man moom am maa ngi moom benn problème, ndax su ma toogee sax léeg-léeg am ma dépasse sax, damay daw si moom fekk ko fi mu nekk. Su amee 1000 francs may ma, su amee 300 may ma. Wax dëgg Yàlla, moom nag moom su ma ko waxee daf may wax ne sëy bi bañ koy takk man fekkewu ma ko, kon man munuma si. Te kii tamit dafa dëgër bopp. Ñun wax nañ ba sonn, munuñu si dara. Te tamit koy waxal tamit da nga koy gis.
Yow lan nga bëgg?
Man daal, man ku ma dimbali rek te Yàlla tax, ndax instant bii damaa yore ay xale.
Dimbali ci lan? Dimbali ci sa defaraat sa sëy bi, wala ñu wax waa ji mu ñëw, wala lan?
Waa ji xanaa ku lii ni am numéro moom moo koy wax mu ñëw. Man de dama dëgg Yàlla am ma numéro man am ma numéro am. Te tey jii nii su ma jëloon numéro ba dugal ko si benn téléphone woo ko, su xamee ne man maa ne allo rek, dafay couper téléphone bi.
D'accord, te yow nee nga defoo ko dara.
Barke defuma ko dara.
Yow loo bëgg? Moom mu ñëw toppatoo xale yi, wala mu may la baat, wala lan nga bëgg yow?
Xam nga jigéen ku sañoon soo amee sa borom kër moom moo lay suul wala nga suul ko. Man tey bu ma sañoon damay sëy ci sama sëy bi ba dee, ndax njaboot naa fi ba pare. Te tey jii feneen feneen fu ma demit du ma fa mën a nekk, ndax xam naa ne nit mënut a yor ay juróomi doom, nga dem ba yor ay doom yu mag, dem ba yor doom ji waaj a sëy, am doom joo xam ne tamit dëgër na ku góor. Tey jii nga naan yow da nga fi jógee di wuti jëkkër. Man tey bu ma sañoon damay toog ci sama sëy, waaye nag soo bëggee toog ci sa sëy te gisoo ku la yor tamit, da ngay jéem a toog. Man moom wax dëgg Yàlla, man bugguma li, ndax te tey jii su ma sañoon moom tamit mu dégg lii.
Bëggoo tas.
Waaw, bugguma ko moom, ndax benn jigéen buggul lii ni sëy tas. Benn jigéen buggul lii ni sëy tas. Man tey su ma sañoon damay nekk si moom ba keroog may dee rek, mu suul ma wala mu suul ko.
Léegi yow tey jii nii moom bu fekkee ne moom mi ngi déglu rajo bi, mi ngi lay dégg, yow nga am message boo koy wax, lan nga koy wax yow?
Waa, su nekkee ne tey moom mi ngi may dégg, ndax xam naa tamit moom retourné ko moom du yomb, ndax am na lu ne ci biir, retourné ko moom du yomb. Waaye tamit bu nekkee moom mi ngi may dégg, na xam ne man jural naa ko ay njaboot ba pare. Te tey jii su ma sañoon mu yor ma, man ak samay njaboot, ñu nekkaat si jàmm, su nekkee ne maa ngi koy dégg.
Retourné ko du yomb, looy tuddee retourné ko du yomb?
Waa, retourné ko du yomb, ndax nit ki yow mënoo am ak nit ay njaboot nga jékki-jékki, ndax moom menu woon nii. Man moom damay wax rek.
Dañ koo liggéey.
Ah, xoo ma xam liggéey la de. Man daal en tout cas moom menu woon nii, wax dëgg Yàlla menu woon nii, ndax moom moo ma yor ba ma nekkee xale ba léegi. Man xam ma kenn ku dul moom. Man moom rek moom laa xam. Tey jii su ma jógee woon si moom sax, man buggaatuma jëkkër, ndax man damaa moom ba may takk damaa julli sama ñaari ràkk, ma ñaan, ma ne man sëy bii ma dugg nii Yàlla naa si dee, waaye bugguma di tas si sëy bii di dem di amaat beneen lii jëkkër. Te yaakaar naa ñaan boobu ma ñaanoon moom moo ma topp ba léegi. Man tey bu ma sañoon du ma jóge ci sëy bi. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ah, menu woon nii daal. Xaw ma nag lu ne si biir, waaye menu woon nii, ndax fonkoon nañu tam te yërëmoon na ma tamit torop. Wax dëgg Yàlla, yërëmoon na ma tamit.
Defal na la ko.
En tout cas amul woon, ndax ba mu may takk yoru woon. Xëy na diggante bi mu yoree ci la def lii. Ba mu may takk moom wax dëgg Yàlla yoru woon, ndax goro gu ma takkee sax sama yaay moom moo ko mottali. Man après sama yaay ma ko nettali, man loolu sax wóoruma woon, sama yaay ma ko wax. Waaye nag wax dëgg Yàlla daal, comme moom yërëmoon na ma, ndax nit tamit mun ngaa bañ a am, waaye nga yërëm sa jabar. Yërëmoon na ma nag, menu woon nii. Waaye nag lii bi ma ko ci gisee tamit, ah, mun naa am Yàlla xëy na dina mën sa dindi li nekk.
Yow daal boo sañoon fu mu nekk nii mu ñëw jëlaat la, uufaat la, uufaat njaboot gi.
Ah waaw, man de loolu laa bëgg. Tey jii bu ma mënoon a uufaat li ne si moom, bu deñoon ba mu uufaat ma, man ak samay njaboot, loolu rek laa bëgg. Ndax benn jigéen bëggul ngay sëy fii, bu subaa nga sëy fii, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Yàlla nag lu mu tudd si nit kenn mënu si dara. Waaye nag instant bi sonn moom moo ma tax a ñëw fii ci Sen TV bi.
Bi mu la abandonné ak léegi ñaata at la def?
6 at.
6 at.
6 at.
6 at déggoo ko, gisoo ko.
6 at daanaa ko fi dégg nag. Booba yóbboogul jabaram. Daanaa ko fi dégg, te boobu sax man maa daan def su xale yi feebaree ma woo ko, mais su ma ko wooyee ne ko diw sax dafa feebar, ci laa koy gëj a déggee. Am na sam benn doom boo xam ne dafa am fii feebar. Kii bi sax a ngi nii ma yore, kii déedéet, du guwaatar. Feebar bi am na nu mu tudd, fii lay ne ci put gi, ay bul lay doon.
Mais nee nañ ma kenn du ko opéré sax rek, mais dañ ko war a def traitement pour léegi affaire bi mën a seey, ndax bu dul lool, ndax xale bi dafay fatt ba par guddi. Xale bi bi ma ko yóbboo décembre bi passé nii laa ko yóbbu hôpital, defal ko rajo fan ba ñu génn test bi yépp. Mais xale bi depuis ma defal ko benn traitement, ñu ne ma 15 jours na nga ko indi, xale bi ba léegi mi ngi si kër gi di fatt ko jóg.
D'accord madame, léegi problème bi ni mu toll nii, xale yi nga xamante ne ni maanaam ay baayo lañ, xamuñu dara, dañuy jékki-jékki di la laaj seen papa.
Xale yi kay duñ ma laaj seen papa. Ñu mag ñi nag moom, wax dëgg Yàlla, sama doom bu góor bi man sax man maa koy lii nii art, moom amul sax numéro papaam. Xam nga ne loolu noonu dafa ñaaw, sa doom boo jur. Sama doom bu góor bu mag bi amul sax numéro papaam, billaay wallaay. Sama xale yu ndaw yi nag moom léeg-léeg dañuy toog dañuy tudd seen tudd papa, ndax dañuy dégg nit ñi di ko tudd, ndax ñaar ñu mag ñi xam nañ ko, mais keneen ki ma mujjee am moom kooku xamu ko. Mooy ki nga xam ne bi may abandonné moom laa ëmboon, kooku moom xamu ko moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu gu mujj daal mooy sonn moom moo ma tax a ñëw fii. Man nag damay dem di jaay ji fi mu ne nii sax, tey ji lii moo tax dem ma jaay ji, damay foraat rek di jaay, di dundal samay njaboot, di leen fayal ñuy jàng. Sama ñaari doom a ngi si arxuraan, ndax man damaa bëgg arxuraan, moo tax ma dugal samay ñaari doom si arxuraan. Tey nag ñu dem jàngi, bu subaa duñ mën a dem jàngi, ndax léeg-léeg ma am lu ma leen fayalee, léeg-léeg du ma am lu ma leen fayalee. Fi mu ne nii fu ma dëkk ak sama njaboot sax am ma ko. Waaw, loolu rek moom laay ñaan.
Merci.
Jërëjëf.
Su ma ko mosoon wax Alaaji, Su ma ko mosoon wax Alaaji, danaa ma dee laay ceddo ay ceddo koy ceddo yi.
Ma ngoogu de. Bu ceddo gi ñëwati na.
Def ci glace rek. Ceddo jëndal glace rek.
Seex, loo ci wax?
Jox daal ah.
Ndokk bi nga laajee Cheikh.
Di ànd ak moom, di ànd ak moom ci kii ji rek, ci tiis bi rek dafa métti. Waaw, wax dëgg Yàlla métti na. Am ak nit doom déggatoo seeni baay dafa métti.
Dëgg la.
Métti na trop. Beneen bi ci teget, ndaw si moom it ba tey mi ngi dencal waa ji mbëggeel. Ndax ki la jël ci bi ngay ndaw, xamoo kenn ku dul moom. Wax fa dëgg Yàlla, boo xëyee gisatoo ko dana métti.
Dëgg la.
Rawatina ak doom yi.
Dëgg la.
Te xanaa xamoo ne gis nga boo juree ak nit ak moom ak ay doom mën ngaa mer. Mais boo demee ba sa xel yedd la, heure boo xoolee doom yi sa xel dem seen baay.
Dëgg la.
Di ko ñaanal rek suñu borom taxawu ko. Di wax borom këram bu fekkee dañ ko def li tax mu wan ko ginnaaw, yal na Yàlla toj loolu.
Amin, amin, amin.
Parce que fu loxo eggul, loxo Yàlla egg na fa.
Alaaji.
Ah, man de man.
Yóbbanteel jëkkër ji rek.
Waaw, yóbbanteel.
Mu ñëwaat uuf njaboot gi rek.
Njaboot gi.
Déet, jëkkër ji kilifa la de. Jëkkër ji ñëw di sàcc ay noonam di yóbbu, xam nga ne bëgg na ay njabootam. Lu ko booleeg ndaw si nag bu mu la xool ndaw si wañ gaa nga bañ a ci mbànjaxaan ga de.
Waaye na ko baal rek.
Bu ko mënee.
Waaw, na ko baal te Yàlla tax.
Bu ko mënee, weñ gaa nga bañ a ci mbànjaxaan.
Alaaj, na ko baal te Yàlla tax, àdduna mu solo. Léegi dafa gaaw. Loo téye sa xol bi dalay gaañ. Mambay, na ko baal.
Na ko baal kay.
Te Yàlla tax.
Njaboot gi, na ko baal ndax njaboot gi.
Bay lu ma wax lay wax.
Na ko baal ndax njaboot gi.
Na ko baal wallaay. Àdduna amul solo, dañuy baalante di jéggalante ku fi ne.
Ah.
Alaaj, sama goro tey di anniversaire, yaay Papa Ndoy.
Ah bon.
Tàndala, waaw, mama Oumy Laay.
Nan la tudd?
Yaayu papa.
Nu mu tudd?
Mama Oumy Laay.
Tadala.
Tàndala.
Tandala.
Papa moo koy wooye sama yaay Tàndala.
Tandala, joyeux anniversaire.
Yaay papa, yaay bébé su koy bëgg samay doom alaaji. Su ma gisee sama yére doom bu ma xàmmeewul sax, moom laa koy wan, mun ma xale yee moom bii.
Kon bu
Ndeysaan, mooy fóot, mooy ranger, mooy sang, mooy yóbbu ñu jàngi, mooy toppatoo bu ndee bébé, mooy fanaanoo.
Nekk Yàlla Ah, moo ko.
Moom daal moo ma noppal.
Ah, moo ko wax nag ay chéri.
Dundal dund, wallaay wallaay wallaay.
Kay xale yi nabi.
Bëgg papa bay bëgg dee, papa bu ko menacé jox ma sa téléphone, mu bàyyi lépp ni ko am.
Ndeysaan.
Am walay mujjeeg moom.
Ah waay yow.
Loo dund?
Da leen a nopp.
Loo dund sama yaay doyul.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mooy sama yaay de. Bëgg ma, bëgg samay doom.
Donc Yàlla sàmm defal ko sutura, defal ko tawfeex, defal ko aafiya, la eggul mu gudd fan lool.
Amiin, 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 amiin. Amiin wallaay, man de Yàlla na ma ko Yàlla wërsëgal ba mu yóbbu ko màkk, loolu rek laay rêvé. Yàlla na ma ko Yàlla yombal.
Amiin.
Loo dund doyul. Incha Allah, an Samba ak Baye Ndaraw.
Dégg an Samba ak Baye Ndaraw.
Waaw, noonu lañ koy taggee.
Foofu taala.
Ku fi ne.
Ndaw si, est-ce que sëriñ bi da dina doog jëkkër ji?
Waaw, ba tey ah alaaji baax na.
Question la.
Parce que doomu sëriñ bi la jëkkër ji takk.
Ah ah.
Aba Doomu sëriñ bi doon ñaanal jëkkër ji, doomam la jëkkër ji takk.
ah. Xanaa alaaji déggul sama ñaan gi.
Sëñ bi de bu bëggoon lu jub, xam nga ne dana defaraat diggante ba.
Ah, baax na.
Waaw, ma ne xanaa alaaji déggul sama ñaan gi.
Sëñ bi.
Déggoo ma ne fu loxo nit àggul, loxo Yàlla àgg na fa.
Ah, baax na.
Bu fekkee def def la, Yàlla na ko Yàlla dindi.
Ah, baax na.
Déggoo ma bi may wax.
Baax na.
Baax na, jëlul doomam yóbbu Espagne, ëllëg ñu mën koo yor.
Xaw ma alaaji noo koy waxee.
Waaye dafa abandonné ay doomam yóbbu jabaram.
Booboo garaaw nag, abandon.
Sëb la ca bind nga ci biir xaw ma.
Waaw, baax na.
La ko bënn nga ci biir de.
Waaw, ak mbànjaxaan ak xaw ma.
Bañ jàng bañ Bañ
Kooku? Kooku.
Mbànjaxaan loxo nga ca.
Chimère ko fi ne.
Allo.
Allo, waa Aba.
Oui, ça va, ça va, na ngeen def waay.
Aba, nuyu nañ la.
Ñu ngi jaale itam Doudou Ka, directeur général bu AIBD.
Doudou Ka.
Ndeysaan, way juróom wu góor dafa génn àdduna.
Ñu ngi koy jaale.
Waaw, déjà ñu ngi la koy jaale. La ko masawu.
Mansour.
Bàyyi dafa am doole de, waaw Aba.
Di Mansour, merci waay, jërëjëf Mambay, jërëjëf Cheikh Sarr, jërëjëf. Tey yéen a ma xaw a sauvé de xaw.
Ah.
Xaw naa am tuuti tës de, xam naa xanaa ma bàyyi ko ba Cheikh Sarr wala ma wax leen ko rek.
Bàyyi ba suba, bàyyi ba suba.
Ah, ba ko mu wax.
Bàyyi ko mu Day kat
Ah, man kat dama.
Ah.
Day kat.
Ci suba si fajar gi.
Waaw.
Dama doon dawal sama moto bi rek, benn oto mbëkk ma daal ak sama moto bi.
Waaw.
Ah, ma xaw a kii noonu, xaw a xorom mer noonu. Man daal maa daw ba ci autoroute bi daal, gars yi ma xoromoon ñëw koj ma foofu. Gaari ci kanam ne ma yow loo wax.
Waaw.
Génn si oto bi.
Waaw.
Xorom.
Ñeenti ponk, ñett ñett.
Waaw.
Man leen laay, man damaa xorom waaye xaw ma ne ni ngeen toll.
Teel a nangu de yombal du ma.
Loolu nga leen wax.
Ah, man leen maa xorom dëgg la de, waaye de xaw ma ni ngeen toll, sinon duma kii.
Loolu nga leen wax.
Mais daal.
Bu ko loolu lu muy wax.
Ah, loolu wax alaaji.
6 heures du matin. Mais ñu gis sama badge bi. Kenn ki ne ma Zik FM nga nekk, ma ne ko waaw. Waaye waa ji ne ma man fan sama kii la, député du peuple.
Ndeysaan.
Waaw, yow de sa waay, kenn ki ne ma Cheikh Sarr, kenn ki ne ma Mambay, man ni la ilaha illallah. Waaw.
Ah, Ñooñu nag Aba, nee leen ñooñu.
foofu laa nekk, waaw, man la Aba. Waaw.
Nee leen rus giñ na rus.
Waaw.
Yal na leen ko Yàlla rus.
Amin, amin, amin.
Xam naa ni na nga leen sikkale moo am doole. Moo tax gaaw a sikkal baaxul, waaye ñoom itam comme Comme bëggoon nañu laa lijjanti, ñun suñu jëmm yi ñàkk solo yi tax ñu baal la.
Bul di gaawantu.
Ci sama barke sa ndaw si.
Yal na leen Yàlla baal.
Amin, amin.
Yal na leen Yàlla rus.
Tooñ rek de.
Yal na leen Yàlla suturaal.
Mais ñooñu nag ñu toll noonu, ñooñu war nañu xool ñuy dugg ci réew mi de, ñooñu xam dañuy kat ci
Tollu ñu nen ay nit yu baax lañu. Wuy ma Aba. Barke rasulillahi Aba. Nit koo saaga mu taxaw. Ëpp la doole tol ni aw ñey. Ni la jàkk gis la ni kii njabootu diw la. Kooku ñooñu ay góor lañu de.
Dëgg la.
Billahi ay góor lañu, ay nit yu baax lañu.
Aba, te nga bàyyi xorom dégg.
Ñooñu ñaanal leen te fajar kenn du xoromal fajar.
Bàyyil loolu, bàyyil yooyu.
As góor ko xoromal ko. Naaj bu ko fekk xelam dem ci Mame Mbaye.
Waaw.
Ni rus naa Mame Mbaye.
Waaw.
Muñ saaga wa. Ah, ñooñu ay nit yu baax lañu Aba.
Ñu leen di bëggee waay.
Bàyyi li gaaw a xoromal waay.
Aba, bàyyi dégg.
Bul xoromal de.
Ah.
Bàyyi naa ko de.
Waaw, baax na.
Booy xoromal léegi ñu ñeex la de.
Moom koy del suukar rek.
Booy xoromal léegi ñu ñeex la.
Ak di la.
Bàyyil xorom si. Bàyyil xorom si.
Bëgg nag ba xaw ma daaneel si digg tali bi. Moo tax ma xaw a kii rek waaye de.
Aba, bàyyi li
Nee naa leen su ma xamoon ni ngeen toll del du ma xorom de. Xaw ma ni ngeen toll.
Benn yoon tey dootoo xorom sax Aba nag.
Ndeysaan, Waaye ñooñu daal yal na Yàlla rus.
Dootoo sax xorom nag.
Naa la envoyé seen numéro ah.
Yal na Yàlla ah joxante ngeen ay numéro.
Ah, kon jël
Ah waaw.
Ah, loolu numéro yi nag Aba. Aba mu ngeen xaritoo ci xorom si di.
Yow nag daa ba jaata mu njëkk a way wayu kii ba way Abi Ndour ba.
Man daal li ëppoon naa bàyyi ba suba.
Liggéey ëpp naa bàyyi ba suba.
Wuy ma.
Lii kay des gën koo màgg.
Ma ne ko Aba Jaata mujj ngaa way wayu Abi Ndour ba.
Mooy.
Réew mi sunu réew la. Gaaw.
Bu kenn yee fitna.
En tout cas ñooñu daal billahi ñu baax lañu, billahi ñu baax.
Aba, yaa yee fitna, yaa ko fay.
Dama ko fay.
Damaa mujj présenté wu, xaw ma mosuma présenté wu. Man su may dawal li sax su ma laajee dama man la Pape Ali, mais dama la ne man la Aba.
Aba, beneen yoon tey boo amee tës bul laajte, ñëwal rek wax ko. Ndeke tës yi mi ngi sa loxo.
Yàlla nga xaru xar bu la benn.
Léegi Cheikh Sarr, yow ak Mambay, carnet bi ngeen amoon ci maire bi, man dinaa ko fay.
Waaw, fonde bi waa fay ko.
Ndax ñoo la tee dee.
Yéen fii da ngeen maa sowee la ilaha illallah.
Yal na Yàlla rus leen ñooñu. Ay nit yu baax lañu.
Alhamdulilah wallaay.
Voilà, ma dema.
Ay ca Aba, yow loo wax a gën loo waxul.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Voilà, merci beaucoup. L'actu du trafic urbain se poursuit sur Zik FM 89.7. Jaax nañ sànq ci corniche bi. Ngeen ñi bàyyi ko fi nga xam moom mooy place du souvenir africain. Bu fekkee da ngeen jël corniche bi, yenn saa yi mu amee ralentissement, rawatina bu ngeen egsee Cour suprême. Ensuite mën ngeen jël tunnel bi Soumbédioune, yéen a ngi jëm fi nga xam moom mooy porte du millénaire. Foofu la aussi am nga choix, soit nga progressé jël rue 6 bi, ci intersection bi da ngay patienté doog a mën a progressé hôtel Poste Médina. Foofu la tax ko métti lool. Ñenn ñi nag dañuy progressé hôtel Bloc des Madeleines, mooy entrée boulevard de la République. Foofu la.
Bu fekkee aussi da ngeen jaaree ko poste Médina, foofu la yéen ñu bàyyi ko rond point bu Sam, mën ngeen jaar ci marché bi leen di ngeen xaw a yéex tuuti rek, waaye bu ngeen ko dépassé ak intersection bu nekk stade Iba Mar Diop, ngeen progressé au télé bi le rond point, mën ngeen ko dépassé jël avenue Blaise Diagne, tàllal